Salaamaaleykum téléspectateurs yu télévision bu Elite Média, ñu ngi leen di nuyu, di leen béggee te di leen ziar bu baax a baax a baax, di leen wax ni dellusiwaat nañu ci li nga xamante ni moom moo di seen plateau sur mesure. Ni ngeen ko gisee tey nag, dañu déplacé wu, ñu ngi fii ci jardin d'enfants bi nga xamante ni moom moo nekk ci suufu rond point Yoff bi. Ni ñu leen koy baaxee di waxee chaque instant, télévision bi mi ngi fii, dee leen fi ñëw ñuy kaf di foo di reetaan pendant les vacances. Plateau bu sur mesure nag, yàgg ngeen ko miin ni muy demee. Tey ji thème du jour, accident yi nga xamante ni mi ngi am ci kaw tali bi, naka la ñu mën a def pour mën koo moytandiku bu baax a baax a baax. Tey jii am nañ fi ñaar, muy Cheikh ak Ibrahima. Ñoom nag ñi ngi yëngu ci li nga xamante ni moom moo di wàllum dawalum Jakarta. Yooyu itam thème la boo xamante ni fas nañ cee yaatal, incha Allahu rabbi. Ñu gën a continuer ci li nga xamante ni moom moo di li xewoon démb. Li xewoon démb miin ngeen ko ni muy amee ci télévision bu Elite Média. Waaye à la découverte d'une champion aussi tamit daf ñuy wéttali ci li nga xamante ni moom moo di sur mesure. Plateau bu sur mesure, ni ñu ko déplacé, dee leen ñëw ñuy kaf di foo di reetaan, di ngeen fi fekk sur mesure, di ngeen fi fekk yeneen yi ci des. Su baaxee damay daal di dox fekk si ñaar ñi nga xamante ni tey ji ñoom ñoo ma fas yéene wéttali ci télévision bu Elite Média. Ma am fi Cheikh ak Ibrahima. Ni ma leen ko waxee léegi, ay ndaw lañu, te maanaam doon gi ñu doon ay ndaw terewut ñu ngi yëngu. Ah, gis ngeen ko ni nga xamante ni tey ji noonu la ñu leen nuyoo. Waaye nag dañu fi am ñaar ñoo xamante ni tey ji ñoom ñoo ñu fas yéene wéttali ci seen plateau sur mesure fii ci télévision bu Elite Média. Ma am Cheikh, am Ibrahima. Sang bi, maa ngi lay nuyu te di la ziar bu baax a baax a baax. Sëñ Cheikh, yëkkatil micro bi tuuti rek, comme ça bu ko defee téléspectateurs yi mën a dégg li ngay wax. Maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu ak téléspectateurs yu télévision bu Elite Média.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziare. Waaw, béggee ñëpp ñu ñuy seetaan. Waaw.
Di leen fàttali ni moom chauffeur Jakarta la, moom Cheikh. Waaye am nañ keneen aussi tamit ci plateau bi, muy Ibrahima Khalilullah. Ñu fas yéene waxtaan ak ñoom ñaar fi nga xamante ni moom moo di jardin d'enfants bu Yoff. Sëñ Ibrahima, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Di la bàyyi nga nuyoog téléspectateur yu télévision bu Elite Média.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu yéen téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp, di leen bëggee, di leen ziar, di kontaan lool si jotaay bi. Waaw, di kontaan aussi si téléspectateurs yi. Waaw, ñoo ngi fii si rond point Yoff. Man chauffeur Jakarta la. Waaw, ñu ngi leen di kontaanee daal.
Ayca, ñoo ngi noonu. Thème bi nag tey, ku ne xam na ni tali bi li muy faagaagal parfois ci ay doomu aadama dafay xaw a jéggi dayo. Ñoom tey jii lii ñuy waxtaanee seen domaine la, muy maanaam kaw tali bi, naka la ñu mën a amee yar, naka la ñu mën a amee teggin ba li nga xamante ni moom moo di kaw tali bi, xëy na bakkan Yàlla moom moo ko moom, mais accident yi dina wàññeeku. Comme Ibrahima nag kilifa la, ci moom la ñu fas yéenee njëkkee. Ibrahima, naka nga gisee ni tey ji dawal kotu oto yi war nañu mën a am benn yar ak teggin bi ci kaw tali bi ba accident yi ni muy bare fi mu toll nii mu mën a wàññeeku bu baax a baax a baax?
Waaw, loolu tey accident yi dañuy naan ndogalu Yàlla, waaye ndogalu jaam itam si lay bokk, parce que tey chauffeur yi suñ defaraatee seen comportement, amaana lu bëri dina wàññeeku. Tey su ma yebee, su ma nekkee chauffeur oto, ma yeb di njëkkalante ki nekk sama ginnaaw arrêt, wala di njëkkalante moom garage pour ma yegg mun a wàccee yebaat, fitna dina jóg. Te su boobaa dina nekk loo xamante ne ni lu doy waar lay doon. Su ko defee nag, ñun buñ nekkee chauffeur war nañ mun a jël mesures yi. Ku nekk xam ne sa wërsëg rek ngay dab, ndax ay doomu aadama ngay yeb, ay bakkan ngay yeb. Mais chauffeur yi moom vraiment lu ñu def si kaw tali bi dafa ëpp.
Dafa jéggi dayoo.
Dafa jéggi dayoo. Di njëkkalante, du ñu mayante, te tali yaatuwul yaatu boo xamante ne nii ku nekk war na mën a def lu ko neex. Tali bi ñëpp ko bokk, lu ñëpp bokk nag faw ñu si xajlante, ñuy maylante, di yéenewante. Waaw, loolu moom xam naa chauffeur yi war nañ si bàyyi xel daal, waaw.
Seen nawle chauffeur moom moo ko wax, ki ko wax maanaam moom itam mi ngi ci kaw tali bi comme yéen. Loolu mu leen dénk ay kàddu la yoo xamante ni macha Allah war nañ ko bàyyi xel. Baye Cheikh, ku ne gis na ni jamono bi ni nga xamante ni noonu la accident yi xawee bari lool ci kaw tali bi. Yéen ñi nga xamante ni yéenay nekk ci kaw tali bi tey, yéen kàddu ngeen di faral di yëkkati pour di ko wax ñi nga xamante ni ñoo leen mag te yor ay oto, comme ça bu ko defee ñu leen di bàyyi xel yéen chauffeur Jakarta yi?
Waaw, laaj bi nga laaj, laaj bu am solo la. Parce que jamono ji gis nañ ni cas d'accident yi Dafa bëri si réew mi. Waaw, te li ko waral mooy du question de ñàkk dawal, ñàkk mën a dawal ak yooyu noonu. Lépp si comportement la.
Doomu aadama bi.
Ak jikko, xam nga. Parce que nit boo nekkee si tali, nekk faa say nawle, boo yaatalee sa xol rek ñëpp mën a nekk.
Dëgg la.
Comprendre comme tey jii nii ngeen nekk si tali bi di njëkkante yooyu ak tamit irresponsabilité bi.
Dëgg la.
Parce que nit boo nekkee si tali, xam ne yow responsable nga, am na yenn yoo xamante ne da nga koy jomma def si kaw tali bi.
Doo ko def ci kaw tali bi.
Xam ne yow am na li nga bàyyi kër ga, xam ne yow am na ñu lay xaar kër ga, yow am na yoo xam ne tey jii nii nga nekk si tali bi, ñaanu ma ko Yàlla nga def fa soog, après yow teew yaa ngi yor charge, après yow kan moo lay yenul sa charge?
Kenn du la ko
En plus war laa mën a yor. Kon ñëpp buñ jëlee responsabilité, jiital ko, discipline ak yaatal xol yi rek, lépp mën a baax. Parce que da ngay gis tey jii nii benn comme tey jii entre Jakarta, taxi.
Taximan.
Souvent dañuy dégg ñooñu seen conflit.
Dëgg la.
Genre haine laa si gis.
Buy am ci kaw tali bi.
Ma ko si tali bi. Voilà, comme yooyu, surtout loolu tamit.
Surtout loolu.
Cas yooyu da nga ko fi dégg lu bëri.
Lu baree baree bari.
Di xuloo, nga gis nga romb oto mu xaw laa luppe rek, nga fëlëx ko loxo. Xam nga mu ne da nga kaa saaga, mu topp la.
Ñu lay dabee.
Jéem laa mbëkk.
Dëgg la.
Xam nga li ma la wax, wala taxaw naan da ngeen di xeex. Yooyu yëpp si ñàkk yaatal xol yi la ak Irresponsabilité, dawal compréhension.
Ci kaw tali bi. Dëgg la.
Voilà, tali bi dañu war a xam ne ñëpp a ko bokk. Voilà, ku nekk nag wërsëgam lay dabi, waaw.
Macha Allah, bu ngeen déggee kàddu yooyu nga xamante ni ñoom yëkkati nañu ko, ku ci wax ku nekk rek da ngay xam ni maanaam responsable la, waaye ku ci wax ku nekk da ngay xam ni maanaam li muy def daf koo yitteel. Tey ji Ibrahima, bu ñuy dellusiwaat ci yow en tant que koo xamante ni tey ji kilifa la, wala koo xamante ni tey ji mi ngi yëngu ci wàllum Jakarta, tey bëggoon nañu xam Ibrahima lan moo ko dugal ci biir dawal Jakarta ci kaw tali bi, ak li nga fi wax ni yëpp ci ay risques, yow nga pare pour jël ko nekk ci kaw tali bi di dawal, lan moo la dugal ci dawal Jakarta bi?
Waaw, bañ a toog rek, bañ a toog. Waaw, nekk xale war a jëriñ, comme que yow gisagoo li gën, da ngay jàpp si li nga jot a gis. Jàng nañ nag, parce que des fois day am ñuy wax ni borom Jakarta yi ay dof leen, ay con leen. Waaw, pourtant non, lu si ëpp si borom Jakarta yi ay jeunes yu diplômé leen, jàng nañ, am nañ ay diplôme. Xëy na nag seen wërsëg moo ñëwagul si wàllum jàng, te ñoom tamit bëgguñ tooñ, bëgguñ toog. Ndax lan? Dañoo am jom, dañoo bëgg a jëriñ, munuñ xaar papa, munuñ xaar yaay. Ñoom pare nañ pour jaayu mën a jëriñ seeni waajur. Loolu moo ñu dugal si Jakarta. Waaw, loolu moo ñu bañ a dugal si Jakarta.
Ci biir Jakarta bi, Baye Cheikh, yow itam ni ma ko laajee Ibrahima noonu laa la koy laajee. Nga nekk ndaw, doon xale, choisir li nga xamante ni moom moo di moto Jakarta yi aussi tamit, yow lan moo la si dugal en tant que jeune?
Waaw, comme ni ko sama mbokk mi waxee rek, bañ a toog rek.
Dëgg la.
Waaw, parce que fii koo fi gis bu dee jàngul it mu ngi ax métier am.
Dëgg la.
Waaw, dañ gis ni xëy na rek si entre temps yi daa doxul rek, xam nga, ñu sóobu si tàmbali si gis mu ngi xaw a dox, ñu nekk si.
Nga nekk ci.
Waaw, parce que am na ñoo ñu si nekk nag, ñoom ñu ngi si di jàngaale. Comme man sama kaan yi tey jii nii. Waaw, si laay fayee sama jàng, si laay talal tuma loxo moom. Si laay suturloo.
Mais jàng ba ban niveau actuellement nii, ban classe ngay def?
Am naa bac. Maa ngi def, waaw, maa ngi war a suivre formation.
Am nga bac?
Incha Allah bu école yi tijjee.
Bu école tijjee.
Bu soobee Yàlla, waaw, bëgg naa def marketing digital parce que.
Marketing?
Digital.
Marketing digital.
Waaw.
Waaw, loolu lu am solo la.
Sama passion la moom.
Mooy sa passion.
Bëgg naa ko, waaw. Affaire Amiin.
Yàlla na la ci Yàlla jàppale. Ah, li nga ciy sóobu aussi tamit Yàlla defal la ko.
Amiin.
Gis ngeen gars yi, ñoom ñi nga xamante ni macha Allah ñi ngi ci kaw tali bi, moom jàng na ba am bac, mais bañ a toog moom moo tax mu choisir li nga xamante ni moom moo di métier Jakarta. Tax tey jii maanaam li muy am mu mën koo garder ndax ngir mën a fay formation am. Loolu nag dañuy lancer appel yéen ñi nga xamante ni yéen yéenay autorités yi. Ñoom ay ndaw lañ, ci dëkk bi la ñu dëkk, mais bañ a toog tamit war naa mën a tax tey jii ñoom ñuy yëngu ci wàllum Jakarta. Mais ku jàng ba am benn niveau bi di daw ci kaw tali bi, est-ce que war na yem comportement ak ki jàngul ba am benn niveau bi? Boobu moom sa laaj personnel la, yow yaa ko moom.
Ah non, affaire u jàng yooyu noonu ak comportement, c'est différent.
Parfois.
Voilà, parce que di nga gis ku jàng gën a con ki jàngul.
Ki jàngul.
Voilà, noonu la demee. Affaire yi daal lépp si jikko la.
Ci jikko bi
ak si yarin bi, noonu laa ko mën a waxee. Voilà, mais du question que jàng naa maa war a gën a mën a dawal, non, wala maa war a gën a mën a moytu. Voilà.
Moo ngi noonu moom Cheikh, tubaarkàlla macha Allah. Mais damay tourné waat ci Ibrahima. Ibrahima, ndax yow itam nag Jakarta bi nga bàyyee sa lépp choisir ko, ndax yaa ngi ciy gis sa bopp avant ñuy continuer tamit? Ndax nit bu bàyyee dara dëgmal dara, ndax yaa ngi ciy gis sa bopp bu baax a baax a baax?
Waaw, sant Yàlla rek, dañuy sant Yàlla rek saa yu ñu xëyee, Bi ñu bàyyee lépp ba tey, nekk si Jakarta ba tey, wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi faj suñuy soxla, xaaruñu kenn, ñaanuñu kenn aussi. Waaw, ñu ngi faj gàcce li nga xamante ne Yàlla mu ñu ngi siy wërsëgalal, ñu ngi koy bokk ak suñuy waajur, di ko bokk ak suñuy waa kër, di ko bokk ak suñuy dëkkandoo ak suñu am di jàmm. Waaw, loolu moom ñu ngi si sant Yàlla bu baax, waaw.
Baye Cheikh, yow itam, ndaxte bi nga bàyyee yëpp dëgg ma li nga xamante ni moom moo di dawalum Jakarta bi, ndax yaa ngi ciy gis sa bopp jamono bi bu baax a baax a baax?
Ah, instant yii moom sant Yàlla bu baax.
Sant Yàlla bu
Ute naax bi may jàng te jàpp ma woon si dara.
Ci dara.
Parce que lépp li ma daan soxla rek, dama ko daan ñaan wala soit ma nekk ci yeneen pour mën kaa jot, comme ay journée yu sew sewaan yooyu noonu. Mais bi ma nekkee si lii, gis naa ni mën naa yóbbandoo lii ak jàng mi te du ma sonal kenn.
Te du la wàññi dara.
Voilà, du ma wàññil dara. Loolu laa gis quoi.
Ayca, yooyu ngeen jot a gis ci ñoom mooy li njëkk. Bari na lu ñu war a waxtaanee ak ñoom, mais xam ngeen émission bi ni muy demee. Saa yu ñu waxtaanee ba ci digg bi, dañ leen di jox yenn ci ay reportage yoo xamante ni jotoon nañ ko def, wala yenn ci yoo xamante ni dafay gunge émission Sur Mesure. Di leen rappeler ba tey, gis ngeen télévision bi dañu déplacé wu jamono bi, ñu ngi ci rond point bu Yoff, waaye ñu ci jardin d'enfance bi fi nga xamante ni fi lañ fas yéene pare, incha Allah rabbi, di fi defee trophée Don King. Ñoom ci li nga xamante ni moom moo di wàllum Jakarta ci la ñuy yëngu. Ba tax na tey damaa bëgg ngeen seetal ma ay moto li xewoon démb. Tey damaa bëgg ngeen xoolal ma ay ancien moto yoo xamante ni yenn yi ay meublette lay doon, yeneen yi ci des ay moto yi daan yóbbu mburu. Tey loolu laa bëgg gars yi ñu xoolandoo ko ci li xewoon démb. Après nag buñ jël si waatee gën a yaatal ak gars yi, parce que bari na lu ñu war a waxtaanee ak ñoom. Mais dañuy dem xool li xewoon démb, après daal di dellusiwaat léegi léegi ci plateau Sur Mesure fii ci jardin d'enfance bu Yoff.
Bëkkëreeg daramaan aram loo kumba caam faa wadd faar ma joob ñi meesaraba. Bëkkëreeg daramaan aram loo kumba caam faa wadd faar ma joob ñi meesaraba. Leele ñaala gay naa ko deen wi bëgg rek dara maanaram loo kumba jaame mañ pendaak paate pendaak bëgguma pendaak. Makka bu Malik Si ak Jaliya bu Malik Si Tumaane bu Malik Si ak Bayla bu Malik. Bëkkëreeg dara maan aram loo kumba jaam njoogu faama bayti laay ñi meesaba. Bëkkëreeg dara maan aram loo kumba jaam fa wadd faar ma joob ñi meesaba. Makka bu Malik Si ak Jaliya bu Malik Si ak Tumaane bu Malik Si ak Bayla bu Malik. Safiyato aram bonko ak joor aram bonko Kumba buur Njaay. Bëkkëreeg dara maan Aram loo kumba jaam fa wadd faar ma joob ñi meesa. Ma yoro bëkkëreeg faa wadd bëkkëreeg dara maan Aram loo kumba jaam bañ.
Tubaarkàlla, man nag bokk na ci li ma gën a neex ci plateau bu Sur Mesure li xewoon démb, parce que daf lay fàttali yenn yoo xamante ni boo ko dee seetaan sa xol dafay set. Di leen wax ni ba tey gis ngeen ko, ñu ngi ci jardin d'enfance bu Yoff, ci suufu pont bi fi la ñu nekk. Daw si leen di leen ñu fi fekk, incha Allah rabi, télévision bu Elite Média. Baye Ibrahima, damay del siwaat ci yow, laaj la ndax avant ngay dawal Jakarta amoon nga beneen moto boo xamante ni daan nga ko dawal bu bokkut ak Jakarta?
Waaw, avant may dawal Jakarta amoon naa moto vitesse yu mag yi. Waaw, moom laa njëkk a mën. Des fois sax moom laa doon demee école. Mën naa wax ne depuis may def quatrième ba ni may defee terminal, moom laa doon demee jàngi.
Mais man tey ay cadre kese ñoo ma séq, ay quatrième, ay terminal, ay ñoo xam ne jàng nañ ba am bac di def formation. Kon tey macha Allah, loolu dafay doon loo xamante ni message la bu ngeen di lancer pour xale yi ñu mën a dem jàngi avant ñuy sóobu ci dawal Jakarta beeg yooyu.
Waaw, non, xëy rek dawal Jakarta moom vraiment loolu erreur la. Man maa ngi tey maa ngi jàpp si Jakarta, mais suba bëgguma jàpp si Jakarta.
Lu waral lool?
Suba bëgg naa dellu si kaye yi, bëgg naa dellu si yoon bi ma nekkoon ba am lu gën a sedd Jakarta.
Ban yoon nga nekkoon avant ngay dawal Jakarta?
Dama doon jàng.
Da nga doon Jàng.
Jàng. Jàng naa, 2017 laa am bac.
Macha Allah.
Après bac def naa concours ENSOA laa jàlloon sax, mais nag Yàlla def na ni mënu ma ko continuer parce que damaa dammoon dam.
Nga dammoon.
Tànk bi sax mun naa ne wérul bu baax ba tey, mais nag sant Yàlla rek. Waaw, dugg nañ si Jakarta nag, c'est pas parce que amuñu lu ñu def wala xamuñ fuñ jëm wala ñun ay walaakaana leen wala ay dof leen, mais juste que dañoo mënul ñaan, ñaan bi lañ mënul, te rus nañ papa soxla wala yaay wala rakk nga naan ah su ma amoon dee defal la, mais malheureusement aw ma. Te xam naa fee xamante ne su ma fa demee comme kaaw Jakarta bi dinaa fa mën a jëlee lu ma fajee seen soxla. Donc loolu daal, waaw, bokk na suñu luñ dugal si Jakarta, waaw.
Man nag li ma neex mooy di def émission bi, Jakarta maan yi di daw tali bi, oto yi daw, nit ñi di romb, mu nekk loo xamante ni lu ma neex la. Baye Cheikh, yow itam avant ngay dugg ci Jakarta, ndax yoroon nga beneen moto boo xamante ni daan nga ko dawal bu bokkul ak Jakarta bi nga xamante ni jamono bi moom nga yor di ko dawal?
Non, man si Jakarta laa commencé dawal.
Ci Jakarta nga commencé.
Si Jakarta Laa jàngee dawal. Waaw, ba nii nii yoroon naa Jakarta. Après ma changé.
Nga changé.
Yor scooter.
Scooter, c'est bon.
Voilà.
Léegi scooter bi, Jakarta bi moo ko liggéey wala scooter bi nu mu ñëwee?
Waaw, mën nañ wax loolu, si Jakarta bi laa amee scooter bi.
Macha Allah.
Waaw, si Jakarta bi moom laa amee scooter bi. Parce que dama dem ba man sama jëmi bopp, man ma dama bëgg scooter quoi, parce que dama gis ni lépp si loxoy la. Lépp si loxoy lay bañee, si loxoy ngay accéléré, si loxoy ngay freiné. Léegi samay tànk du ma soxla pour naan damay freiné. Man si loolu laa ko gisee quoi, moo tax ma def changement. Voilà, mais du leneen.
Waaw, mu nekk lu am solo loo xamante ni ñoom dañ koy yëkkati, mais dafa am leneen loo xamante ni macha Allah dafa gën a am solo. Tey jii boo demee ba am scooter, boo demee ba am Jakarta, war nga am ay papiers yoo xamante ni dina la permettre sa dem ak dikk yomb ci kaw tali bi. Ndax yooyu yëpp bi nga ko toppatooyee ba pare, dem nga wuti ji permis, assurance, visite technique wala yi ñuy soxla ci scooter ba ngeen mën di légal ci kaw tali bi di ci daw normal?
Waaw, loolu moom laaj bu am solo la.
Parce que boo seetee, boo doon xool tey jii moto yu bëri, mën nga ne légaluñ.
Dëgg la.
Waaw, mais am nañ nag ñu si yor papier complet.
Nice Fall, jaajëf Fall.
Voilà, am nañu si yor, am nañu si complet. Comme tey ji boo ñëwee sama cas, man CMC rek laa yor.
CMC rek nga yor.
Waaw, moom laay dawee. Xam nga bu ñu doon xool si terme de légalité, dañ naan man légalu ma.
Légaloo pour daw ci kaw
Voilà, mais tey jii nii gars yi mën nañ def loo xam ne mën na yombal pour ñëpp légal.
Surtout loolu.
Parce que buñ gisee moto yëpp benn légalu si, amuñu ay plaque ak yooyu noonu. Moo tamit dafa rax, parce que am na ñu koy utiliser di si di si njëriñu.
Am yenn yu
Voilà, am ñeneen ñu koy jël nag di si def naka sudul noonu.
Dëgg la, surtout loolu.
Léegi bu yëpp amoon plaque, bu ne am carte grise am, bu boobaa dañuy mën a ràññee ñii ñoo siy def lu baax, ñii ñoo siy def safaan ba.
Ci def neneen.
Voilà, loolu la demee nag.
Parce que lu mel noonu nga wax, dafay tax bu yenn cas yi amee, Ibrahima, gars yu bari dañuy dal di généraliser ni non, dawalkatu jakarta yi la wala dawalkatu moto yi la. Mais moom mu daaneele fu am solo pour yéen, maanaam gars yi mën leen a yombal lu baree baree bari pour ngeen mën a am ay plaques disponible, seen lépp di nekk ci kaw tali bi, ngeen ciy daw normal.
Waaw, loolu am solo la, ndax tey lépp luy def essence di daw rek, c'est normal que mu am papier complet. Papier complet bi nag waxul ñu xëy rek ne dañuy waaxu ci kaw moto yi. Ku amul papier complet doo daw, doo liggéey, parce que xamoo situation ni ki aussi nu toll. Mais mën nañu may délai ne fii ak le temps.
Fii ak mois de décembre di jeex, am ngeen benn temps boo xam ni normalement mën ngeen a dem bërëb sàngam, maanaam état mi ngi leen di jàppale pour yéen ñëpp ngeen mën a légal. Loolu lu am solo la li ngay wax.
Si, parce que tey boo xoolee carte grise 80 000, vraiment c'est trop. Da ngay am carte grise, am assurance, am permis, terewul bu ñu la jàppee da ngay fay.
Parce que man foofu bëggoon naa ñu xuus ci bu baax a baax a baax, jàpp bi ci kaw tali bi, mais lii nga nekk dafa am solo.
C'est que foofu moom vraiment soxla nañ état mu dimbali ñu si loolu. Man avant moto bi ma yoroon, c'est vrai que amul woon carte grise, mais amoon na assurance. Permis moom yàgg naa ko am parce que chauffeur oto laa aussi. Mais nag vraiment boobu dañ ma doon jàpp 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 ba nga xamante ni kenn mësuma laaj carte grise, kenn mësuma laaj permis, kenn mësuma laaj assurance. Jàpp jox ma caabi bi ngay dégg, nga joxe sa caabi, ñu ne da ngay fay 6000 wala da ngay fay 12 000. Nga xalaat na yow am nga papier, mais ana importance papier yi? Lan moo tax laajuñu la ko? Ñu laaj la ko, au moins nga génnee permis, génnee assurance, amoo carte grise, ñu attesté la, nga dem fay.
Surtout loolu.
Parce que xam nga ni yow yaa tooñ, mais problème bi mooy duñ la jàpp ba laaj la papier.
Jàppee rek am na loo xamante ni moom la ñuy xaar ci yow lu bokkut ak papier biñ la war a
laaj. La jàppee dañuy automatiquement dañuy jël sa caabi, te yow bu baa yow xamul la si fekk. Yenn saay sax yow après boo jotaatee moto bi da ngay gis ay yàqu-yàqu yu bari, waaw.
Muy lu am solo, di ay kàddu yoo xamante ni ñoom dañ koy yëkkati, muy lu am solo, ñuy bëgg gars yi di leen bàyyi xel bu baax a baax a baax. Yéen a ngi ci seen plateau sur mesure fii ci jardin d'enfants bi nga xamante ni moom moo nekkee ci rond point bu Yoff. Nee naa leen télé bi mi ngi fii, incha Allah. Bari na ay sujets yoo xam ne dañ koy faral di ko waxtaanee, incha Allah. À la découverte d'une champion dafa bokk ci li nga xamante ni moom moo di plateau bu sur mesure. Dañuy dem xooli benn champion boo xamante ni tey jii ñëw na ci biir télé bi, incha Allah rabbi. Après ñu dellu siwaat découverte à la champion léegi léegi, ma continuer ak sama gars yi nag. Bu ko defee ñu jeexal, parce que xam naa ñàkkul ni am na ay yëpp yu leen di xaar wala ay livraison yu leen di xaar. À la découverte d'une champion léegi léegi.
Bonjour et bienvenue dans votre émission À la découverte d'un champion. Tey ñu ngi dëgg Cité Marine, seet si doomu Cité Marine, Abdou Moto la ñu koy wax. Abdou, ñu ngi lay nuyu.
Juddoo ci quartier bi ñu naan Cité Marine ci atum 2002, Abdourahmane Diop, ñu gën ko xam ci Abdou Moto, doon suñu champion du jour.
Abdou Moto nag di yëngu ci lépp luy wàllum jënd ak jaay pièces détachées wala sax scooter. Ginnaaw bu mu bàyyee jàng ci l'école ci atum 2019, Abdourahmane Diop soobu ci mécanique ngir amour bi mu am ci moto yi.
Maaleykum, maa leen nuyu ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant, di leen jaajëfal lu baax si acte bi ngeen def, nice vraiment. Waaw, maa ngi nuyu ñëw fi nekkal sama gars yi ak sama employé yi. Waaw, ñun ñëpp et tout ça, maa leen nuyu quoi, jaajëf.
Abdou, ñu bëggoon xam kan mooy Abdou.
Waaw, Abdou benn booy la rek bi dëkk si Cité Marine fii. Mooy loolu bi boo xamante ne day nekk di def dina jaay quoi, di def business en même temps, defaale réparation, xam nga, mécanique et tout ça, jaay ay pièces quoi, ak lépp loo xamante ne ay accessoires yoo xam ne day jëm si moto. Waaw, man sama jaar-jaar mu ngi tàmbalee ci depuis may nekk di jàng école quoi. Maa ngi doon defaale ay business suuf, maa ngi doon dem ay conteneur di jënd ay vélo 20 000, 25 000.
Kon jàng nga école?
Waaw, jàng naa école, jàng naa ba def.
Ban classe nga bàyyee?
Jàng naa ba def BFEM.
Def nga BFEM?
Waaw, def naa BFEM, aw ma bu bàyyi.
Après nga bàyyi, lu tax nga bàyyi?
Waaw, parce que tamit li moo ne li laa bëggoon quoi. Waaw, kii laa bëggoon quoi, affaire ay scooter, ay moto yooyu noonu et tout ça. Moo nekkoon sama passion quoi.
Ak amour bi ak passion.
Waaw, amour boobu laa ci amoon quoi. Moo tax ma dem ba ci biir xam ne lii mooy loolu, ma teel a détourné dem côté boobu noonu.
Daal di dem nekk mécanicien.
Waaw, nekk mécanicien, waaw, dem nekk mécanicien, di jënd di jaay, def ay réparation, am tuuti wecc di yoonu di taxale. Waaw, foofu lañ démarré quoi. Mais avant loolu, bi ñuy jàng école, ñu ngi dem moment bu ñuy jàng école, bu ñu gisaayee dajale benn weccet, kontaane, am benn 20 000, 25 000, dem wër ci conteneur yi jëndi vélo, xam nga, ñëw defaraat, taxale, jaay, am 10 000 wala nga am 5000. Après dajalewaat noonu, ainsi de suite, ainsi de suite, ba par la suite ñuy dem di dem di dem ba ñuy jàng école, dem nañ ba benn moment am nañ benn moto bu ndaw boo xamante ne terewul ñu ngi jàng école, mais tamit ñu ngi suivre suñu business en même temps quoi. Ba noonu ba noonu ba un bon jour rek ñu xëy bañ dem ba niveau BFEM, ñu def am BFEM amuñu. Ma ne non, mooy loolu, baa ma retiré wu, dem kon def dem def yeneen métier quoi. Si laa décidé ñëw toog liggéey. Waaw, ma dem ci beneen atelier nag, foofu laa démarré quoi. Waaw, maa ngi nuyu Sidi Thiam ak Pape Sène de passage, waaw, ak Parou.
Sidi Thiam ma koy nuyu, suma nijaay la.
Waaw, jënd ak jaay moom, surtout wàllu moto moom, dafa bari coono trop moom. Moto moom moo nekk loo xamante ne nii dëgg la, amour moo ñu si bàyyi rek, mais coono dong la moom. Waaw, xam nga dañ démarré fenn di jënd di jaay foofu, commencé am ay yenn wekkit yi, yenn somme yi, Yàlla dimbali ñu bañ dem ba am suñu birigu bopp. Waaw, après si lañ ñëwee fii, mais terewul ñuy continuer di def suñu liggéey quoi. Am nañ ñoo xamante ne ñu ne ñoom ñoo nekk di liggéeyandoo ensemble, waaw, di xàccandoo, di dóorandoo, parce que ñun ñëpp ay jeunes lañ quoi. Waaw, ñoom moom conseil ma leen di jox la mooy yooyu noonu mu esprit de dépassement la quoi. Am na fooy toll si àdduna, da ngay xam ne yow mii am na lu lay xaar ëllëg. Xam nga, war nga yori kër, sa papa ak sa yaay yaa leen war a dimbali si yenn situation yi. Waaw, comme am na leneen loo xam ne war na la lu toog sa kër di tëdd ko nelaw yeewu, wala di wër di sàcc, di agressé, di indi seen waa kër problème wala yooyu noonu. Te xam nga réputation dafa nekk loo xamante ni nit dafa war a sàmm bu baax a baax a baax. Parce que ñaaw na trop nit, des fois doo xam nit fan la toll, taxale xamoo day def manœuvre journée maçon 2500, 3000, di ko dajale dajale ba mat at, ba mat 1 million wala 850 000, mu jënd benn moto bu ko dawal, yeew nga ñëw si 2 jours wala 3 jours, ñëw bëgg kutoo kut rek agressé ko, nangu yëfam quoi. Après soo paree dem jaay ko prix boo xamante ne mooy loolu, dem wanteer ko ci àll bi, dem jaay ko ay 300 000 wala ay 250 000 wala lu kenn xamul. Te tamit baxeen dafa fort quoi. Te dañuy wax cadre moto, mais nit gars yi tam mën nañ la agressé ba pare gaañ la. Waaw, mën nañ la agressé gaañ la, mën nañ la jam nga dee wala yooyu noonu. Mais dafa nekk loo xamante ne naasul dara quoi. Gars yi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, waaw.
Jeune moom am na loo xamante ne waxuma la état sax, am na niveau boo xamante ne boo fa tollee sax, sa papa, sa yaay ñoom wàcc nañ la, ñoom amatuñ dara lu ñu la war defal, parce que yow boo toogee ñoom bi nga nekkee xale ba ni nga màggee, ñoom ñu lay gérer, di la teg si axe ba nga màgg ba toll yenn niveau yi, yow da nga war a jël sa propre responsabilité quoi. Waaw, boutique bi moom, waaw, mooy loolu, du dara lu extraordinaire, mais dañoo toog nii di nekk si beneen atelier jàmbur, di liggéey, di taaba taaba, dem ba gis ne mooy loolu quoi. Xam nga nit moom des fois da ngay am vision bu sori, am bët bu rëy.
Kon jaar nga si beneen atelier liggéey fa?
Waaw, jaar naa si beneen atelier, liggéey naa fa pendant 2 ans.
2 ans.
Waaw, liggéey naa fa pendant 2 ans, parce que man 2019 laa dugg si mécanique. 2019 laa dugg si mécanique, liggéey naa fa pendant 2 ans, je pense 2 ans et demi. Après si laa fa liggéeyee, toog fa lu yàgg, ma ne non, il est temps moom mooy ber sama daara bopp pour gën a mën a yaatal quoi. Moto yi moom day waaj, day faral di wàcc ay conteneur quoi. Waaw, parce que moto yi ngay gis, moto yi nga gis yëpp venant la ñuy ñëwee quoi. Du loolu loo xamante ne 0 kilomètre la, mais day nekk loo xamante ne par exemple tubaab bi da koy dawal ba pare, mais kilométrage bi mu koy dawal du bëri quoi. Bu ko dawalee ba pare, après gars yi dañ koy indi fii, ñu jaay loxo ci conteneur yi, nga ñëw defaraat ay affaire, ay quelques réglages yooyu, raxas, ñëw gaare pour mën si dàq dara quoi. Waaw, après en même temps tamit foofu si biir conteneur bi mu nga fa gindaale ay pièces, comme par exemple mu nga fa gindi ay moteur, ay pneu, ay yeneen ak yeneen yoo xamante ne moom mooy jaay pièces détachées quoi. Lépp lu jëm si wàllu moto rek, gars yi dañ koy jaayale foofu quoi. Moto yi moom, xam nga, ça dépend si prix bi rek. Nit ku ne moom gëm naa ne li nga ku ne li nga yellool sa poche rek, gëm naa ne mun nga am moto bu toll noonu quoi.
Kon loo am am moto.
Loo am am moto, parce que moto yi dañoo bëri te wuute. Waaw, dafa am ay puissance, puissance ñoo du benn quoi. Ba pare bi nga xamante ne moo la gën a récent rek, ëpp la doole, moom moo lay gën a cher quoi. Waaw, différence moom laa lay wax mooy puissance yi, puissance du benn. Comme am moto yoo xamante ne ñoom seen puissance 50 centimètres cube la, yi 125, yi 150, yi 200, 250, ainsi de suite, ba ay 1250, mënuñu tolloo prix quoi. Ba pare moto bi nga xamante ne moom moo mujjee génn, comme par exemple moto boo xamante ne moom 2022 la génn wala 2024, moom mooy gën a cher moto boo xamante ne 2010 la judd, 2010 la génn quoi, du moins. Xam nga dafa am ay magasins yoo xamante ne ñoom ñoo ñuy fournir quoi, comme genre grossiste lay doon.
Fii ci Sénégal.
Fii Sénégal, comme Ahmed MPD, maa ngi koy nuyu de passage. Moom boo demee foofu noonu, da ngay dem li nga xamante ne ni da nga koy soxla si wàllu mburu, lépp lu jëm si wàllu mburu moom da koy am quoi, accessoire yëpp. Léegi boo demee foofu noonu, moom dala koy wàññil, jaay la ko prix en gros. Boo ñëwee fii nii par exemple, mun nga ko jël nga teg ko jaay am dara, mooy loolu quoi. Man ak employé yi moom amul problème, parce que daanaka ñun ñëpp ay morom lañ quoi. Waaw, daanaka parce que ñun ñëpp benn la, même génération la. Te sama employé ñun ñëpp ñoo doon ànd à bas âge, ñoo doon ànd bu ñu nekkee booy. Par la suite après ñu tas, ku ne dem si atelier jàng métier. Mais bu ñu demee ba benn moment, bu ma demee ba ubbi sama boutique bopp, dama leen woo ne leen ñëw leen ñu toog fii ñu liggéey, parce que ñun ñëpp benn lañ quoi, parce que ñoo doon ànd te loolu lu yàgg la quoi. Waaw, mooy loolu. Moo tax maa ñoom moom amuñ problème quoi si côté boobu noonu. Daanaka du ñu ay employé sax, mais mun naa ne ñu ñoo bokk boutique bi quoi, parce que ñu ñëpp benn la quoi. Waaw, état bi moom, xam nga état dafa nekk loo xamante ne daanaka doo xaar dara ci moom quoi, mais da nga naan bu la dimbalee nga jël, parce que ñoom bu ñu mënoon dimbali aussi tamit gars yi tamit ci port beeg yooyu noonu, parce que boo ñëwee par exemple di jënd mburu, dañ naan la port bi saf na quoi. Xam nga port bi bu safee, gars yi tamit foog ñu cher seen mburu pour mun ci génn. Léegi ñoom amaana ñoom suñ la ko jaayee lu cher, après yow li ñu si war a am du bëri, mooy loolu. Après am na niveau boo xam boo fa demee ba toll sax day mujj doy waar, waaw.
Kon daal état bi mu jàppale la ci côté boobu.
Mu jàppale, war nañu jàppale si côté boobu noonu quoi, jéem a xool nu mu wàññee dédouanement beeg yooyu noonu. Waaw, parce que gars yi Avant coronavirus beeg yooyu noonu gënoon na neex nii quoi, parce que gars yi prix bi nga doon amee ak les prix bi nga amee nekkatul sa benn. Mais boo ñëwee si borom conteneur, dañ naa la non, li ma fay dédouanement dafa cher, port beeg yooyu noonu, ainsi de suite. Waaw, te gars yi war nañu si jéem a xool ni ñu si jàppee pour ñëpp mun si gis seen bopp quoi. Waaw, man moom wax dëgg fa na Yàlla moom aw ma jafe-jafe boobu, parce que Yàlla dafa dogal suñu kër fii la nekk, suñu koñ bi, à 100 mètres mooy nekk suñu kër. Daanaka fii laa juddoo quoi, fii laa màggee et tout ça. Man moom wax dëgg fa na Yàlla moom aw ma genre jafe-jafe yooyu noonu quoi. Waaw, si liggéeyu moto moom jaar-jaar bi mos a daj moom mooy par exemple cadre trahison la quoi. Waaw, parce que dafa am sama benn waay boo xamante dañoo nekkoon di ànd nii quoi. Waaw, après par la suite ma ràng ko sama moto pour mu dem jaay ko, mu jël moto bi dem falsifier kayit et tout ça, dem jox jaay ko client ba pare récupérer moto bi ñëw delloo ma ko quoi. Par la suite xam mu dem sa affaire ay gendarmerie ay kenn xamul, gars yi ñëw récupérer moto bi téema et tout ça. Après par la suite mu yéene xam dëgg bi fa la féetee quoi, mais dafa nekk loo xamante ne lu ma métti trop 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 la, parce que daanaka moom moo ma njëkk a dugal police. Waaw, dafa nekk loo xamante ne histoire boo xamante ne loolu du ma mës a fàtte sama àdduna, te daf maa métti trop moom. Waaw, objectif bi moom yamul fii quoi, parce que ñun daanaka ci ay vélo lañ tàmbalee ak ay yooyu noonu. Comme bu ñu demee ba Yàlla may ñu dimbali ñu ba ñu yor ay moto ay yooyu, bëgg nañ tamit gën ko yaatal quoi. Comme par exemple mun nañ bëgg nañ gën a dem, bëgg nañ am yeneen showroom yu gën a rëy yi. Waaw, bëgg nañ am yeneen showroom.
Bët daal fu gën a sori.
Waaw, yoo xamante ne showroom ay showroom yu mag lay doon quoi. Bëgg nañ dugg tamit si business auto et tout ça. Bëgg nañ aussi tamit di voyage, dem di jëndal suñu bopp bagage, di jëndal suñu bopp bagage, di ko indi fii quoi, di ko mën a jaayaat prix en gros wala di ko mën a kii nii distribuer si dëkk bi quoi. Waaw, sama mot de la fin mooy jeunes yi dama leen encourager rek pour ku si nekk si ñoom ñu dem liggéey quoi, ba ngay xaar dara si état wala ba ngay xaar si papa wala si yaay quoi, parce que waajur yi ñoom am na fu ñuy toll seen wàllu wéy na quoi. Après yaa war a mën a jël relève bi quoi, parce que yow boo toogee à un moment donné di nga xam ne yow am nga li la war quoi. Waaw, da nga ko war a def quoi, parce que loolu par la force la war a doon, parce que di nga toog di nga am, waaw, ñaan nga Yàlla am soxna, am doom et tout ça, ñaan nga Yàlla am kër, say doom yaa leen war a fayal ay ñu jàng école et tout ça, yaa leen war a dundal. Moo tax waree ba xam loolu noonu, après toog tëdd na la wala toog naan ataaya warul la quoi, da nga war a dem toog liggéey quoi. Man appel boobu rek laa amoon si li may lancé si jeunes yi quoi.
Tubaarkàlla, ñooñu ngeen di gis ay ndaw lañu, dañuy yëngu ci li nga xamante ni moom moo di wàllum njënd meeg njaay mi. Ñenn ñi yenn saay di yëngu ci li nga xamante ni moom moo di seen métier. Télévision bu Elite Média moo ngi noonu, dafa ubbeeku tubaarkàlla macha Allah. À la découverte de champion moom lañ doon seetaan, mu nekk lu ma neex, nekk lu neex ñu baree baree bari. Mais dañuy dellusiwaat ba tey ci plateau bi ak sama ñaari gan yi fi nekk, muy Cheikh ak Ibrahima. Ibrahima, sànq yaa ngi doon expliquer lu am solo, muy lu am solo loo xamante ni war nañ ko mën a bàyyi xel, muy yombalal leen permis.
Yombalal leen carte grise, yombalal leen assurance, ngeen di mën di daw ci kaw tali bi nice te kenn du leen jàpp-jàppee yu bëree bëri parfois.
Waaw, loolu yëpp mën na yomb si kaw bu ñu waxee ne dem leen wuti ko. Xam nga, dem leen wuti ko ak nanga ko indi du benn, parce que munoo joxe loo yorul te munoo xëy rek am ko, il faut nga uti ko. Ñu jox ñu date, nañu fii ak date sangam, il faut que moto bu nekk am carte grise, am assurance, ki kay dawal am permis, nga yor aussi ñaari casque. Ñun loolu daf ñuy gënal sax, mais tey da ngay gis nga jënd moto, am papier complet, nga yor ñaari casque, client bi nga njëkk a yeb moom moo lay njëkk a humilier. Da nga koy jox deuxième casque bi, mu ne la non, man du ma sol casque.
Te moom xamul ni casque bi mi ngi koy sol waaye mi ngi koy aar, mais yow miy dawal aussi tamit day tax nga nekk dans les normes.
Voilà, mu ne la du ma sol casque, nga dem ñu jàpp la, rocc si caabi. Voilà, laajuñ la benn papier, nga fay. Te boo xoolee saa yuñ la jàppee nga fay, loolu soo ko dajale woon mun na am carte grise. Nga dem jënd, nga dem ut carte grise 80 000, nga defar permis, nga defar par exemple assurance un an 28 000 wala 30 000, ñu jàpp la nga fay 6 000, ñu jàppaat la nga fayaat 6 000, 6 000 fois n lijjanti nga 6 000, 6 000 yooyu noonu, beneen carte grise, beneen assurance ak beneen permis. Voilà, loolu daal bëgg nañ ñu jàppale ñu si loolu daal. Waaw, ñu dimbale ñu carte grise aussi, ñu defal ñu ko lu yomb aussi, parce que nag vraiment du ñëpp am njëg bi. Voilà, du ñëpp am njëg bi daal. Day am ñoo xamante ni mën nañ dal si benn somme bu ndaw rek, ñu gis ne lii nii su ma ko defee si moto peut-être dina yokk. Kooku soo ko waxee mu dem jënd carte grise 80 000, assurance 30 000, permis cent et quelque, vraiment teg nga ko coono daal. Voilà, parce que 200 000 de plus lay doon, day métti, waaw.
Li ñu leen di ñaan yéen ñi nga xamante ni yéen a ñu jiite, li ñu leen di ñaan yéen ñi nga xamante ni jamono yéen a ñuy bàyyi xel, mooy ñi fi toog ñëpp ay ndaw lañu, te ndaw yi ngeen fi gis, macha Allah, kenn ku ci ne bëggoo sommet, kenn ku ci ne bëgg nga boo xëyee nga jàpp dara. Liñ leen di ñaan bokk na ci aussi tamit ngeen yombalal gars yi, maanaam lépp, permis bi yomb, carte grise bi yomb, assurance bi yomb. Su boobaa, macha Allah, jàpp yi nga xamante ni gars yi dina leen ko jàpp, parce que ñoom li leen gën a métti jàpp yi ci la bokk. Mais tey ji Seex aussi tamit ci moom laay ñëw ci jàpp yi nga xamante ni dafay am ci kaw tali bi parfois. Yéen naka ngeen koy dundee? Chaque fois 6000 francs ngeen bëgg di ko fay à chaque instant, lan lay def ci yéen?
Laal nga point bu am solo, parce que jàpp yi gars yi di def si tali bi doon na loo xamante ni mën nañ ne obstacle la pour ñun quoi.
Surtout loolu.
Lu ñuy baare la. Parce que tey jii nii nga xëy, des fois nii nga xëy sa premier client ñu jàpp la.
Ñu jàppale ci.
Yow génnee koo dara, dawagoo njëgu essence, ñu téye la, nga war a joxe 6000.
Surtout 6000.
Man li ma si gën a metti mooy boo joxee 6000, ki nga koy jox bindu ko fenn.
Du ko bind.
Man nag, man d'accord naa man nga jàpp ma, nga bindal ma, ma xam ne lii si kees bi la jëm. Ma xam ne dana ma njëriñaat ëllëg. Buñ si defaree tali, pont, lépp, fay si salaire, dana ma njëriñaat.
Bu boobaa sax liñ leen di jàpp ngeen di ko fay.
Gis nga.
Mën nañ koo wàññi ci seen ay yi nga xamante ni da ngeen koy soxla ci kaw tali bi, lu ci mel ni permis bi, lu ci mel ni carte grise bi, assurance bi, mu wóor na ni yéen liñ leen di jàpp ngeen di ko fay, am na feneen fu muy dugaat ci biir réew mi.
Voilà. Noonu la. Voilà, mais ñoom da ngay seetlu sax buñ lay fayee ko dañuy jéem a laaxatu. Ki lay jàpp ki ngay jox xaalis su du doon benn. Kii ngay jàpp nga dem si keneen ki borom moto bi, nga dem si moom taxaw, mu ne la xaar ma, mu doxantu ñëwaat, jéem a yëndoo yooyu noonu, nga ñëw laaxatu jox ko, gerese ko dem.
Dem.
Xam nga ni xaalis boobu si poosam la jëm.
Surtout loolu.
Gis nga, man jàpp nañ ma jour boobu yor ma xaalis, ma ne ko Wave, mu ne non, man du ma ko Wave, mu ne dama jëndal ma ko fee banaana, ma def Wave borom banaana bi, indil ko mbuusu banaana bi, sama xol jeex nag.
Waaw, loolu day jeexal xol.
Ma aw noonu dem ñibbi. Waaw, ñaanal naa ko nag yu bon, mais xam nga loolu passé na quoi.
Baa du passé.
Voilà, mais loolu naaysul.
Non, rafetul moom.
Si jàpp yi nag, da ngay gis nit nga ñëw di dawal, mu arrêté la, sa kanam lay taxaw, écran la. Xam nga li ma la wax.
Waaw.
Léegi bu dajeex boo yoo xam ne ay bañkat lañ wala booy ku gaaw a siisu Xam nga Ñëw jaar sa kaw, voilà, surtout civil yi.
Mën nañu ci kawam. Civil la ñuy def, dañuy Ñëw def écran.
Xam nga li ma lay wax. Bee passé rek ñu ngi ko doon waxtaanee fii, maa ngi naan des fois civil mën na ñëw ne cëpp sa moto rek, nga commencé kaa dugal ku ne sàccee sàccee balaa gars yi di comprendre.
Surtout loolu.
Am nga loo layee. Boo demee foo ñu la mënti yóbbu, mën nga ne dama foogoon ni sàcc la, nga layee loolu. Fekk am nga ko yu baax. Moom danaan day fayu après. Xam nga loolu fitna la. Mën na indi yeneen.
Fitna lay doon.
Voilà, gars yi il faut ñu dawal il faut ñu doon ay professionnel, doxal affaire de professionnalisme. Ñoom ils sont bien formés, mais ñoom la neex nag ñuy doxalee nu mu leen neexee.
Leen neexee.
Police Médina fii sama kanam, man dañ ma arrêté, ma taxaw, beneen booy jaaree côté bi, waa ji da ko bumax. Waa ji solul benn tenue, capitaine rek la takk.
La takk.
Mais loolu du yoon.
Du yoon moom.
Ñëw di xuloo moom naan ka ay di nga sonn. Man policier jàpp na moom fii, man dafa ma doon arrêté ne ma awal ni, ma foog ni damay arrêté, ma daw. Gis nga si embouteillage bi, gisuma ko nag, ma taxaw, mu ñëw jàpp ma, rocc na ma caa. Xam nga lu ma njëkk a wax? Di nga sonn balaa ngaa jot sa moto. Loolu loo koy waxee nit?
Verbal la.
Loolu mënoo kaa wax nit ba pare après xolam di féex.
Di neex.
En plus mu ñëw bëgg maa fayloo foofu noonu pour delloowaat ma sama moto. Xam nga bu doon keneen da lay yóbbu direct nga dem police ba fay.
Surtout loolu.
Mais xam nga comme graissé naa ko, mu bàyyi ma demaa tax moto bi.
Bàyyi la nga
Ñoom instant yi seen poste la ñuy liggéeyal. Li ñuy taxaw si tali bi yëpp, xaalis bi gars yi di joxe yëpp benn dugg si kees bi. Tey ji bu ñu ma jàppoon ma fay 6000, ñu bindal ma xam ne lii si kees bi la jëm.
La
Papier boobu noonu, bu dee carte grise lañ ma jàppee, ku ma jàppaat ma woon ko ne lii carte grise la tax ñu jàpp ma journée boobu, duñu ma jàppaat.
Nga woon ko loolu. Duñ la jàppaat.
Mais duñ la bindal. Am na, xam nga man yoruma permis, mais ñi yor permis sax dégg naa boo nee da nga fay bàyyi sa permis wala attesté ma ma dem, dañuy bañ. Weccet bi lañ soxla pour dugal seen poche.
Dugal ko ci seen poche.
Loolu baaxul, loolu corruption la te doxalul réew, day delloo, day suuxal réew.
Réew ginnaaw.
Loolu du yoon nag, voilà.
Bu ngeen déggee yooyu ñuy wax, nga xam ni parfois crise de cœur la yoo xamante ni dañ koy dund, ñoom ñu koy dund rek ñoo ko mën a waxal seen bopp. Ba tey gis ngeen ñi ngi ci fii ci jardin bi di kaf, di fo, di reetaan, di relax ci télévision bu Elite Média, rawatina Sur Mesure. Tey jii Ibrahima, su ma amaatoon leneen loo xamante ni pare nga ko pour ñaax ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy daw ci kaw tali bi, surtout ñi nga xamante ni ñoom ñooy jakarta yi, lan la war a doon? Parce que bëgg naa laa laaj li la gën a neex ci kaw tali bi ak li nga xamante ni moom moo la ci gën a naqari, mais li nga xamante ni tey jii yaa ngi koy jël pour ñaaxee ko ñi nga xam ne ñooy daw ci kaw tali bi, lan lay doon ba pare?
Du def lu la neex, du def lu bon aussi. Dañoo amul si luñ jàpp, ñu dugg jël Jakarta jàpp si boo am lu ko gën. Loolu moo suñu dugal, liggéey, xëy heure, wàcc heure, di moytu, parce que des fois da ngay dajeek ñoo xamante ni seen xol dafay tàng, bugguñ la sax gis, wala nga dajeek un taximan boo xamante ni day jàpp ne yow yaa ko tere am wërsëgam. Des fois da ngay gis client ñëw waxaale ak taximan, jubóowuñ, mu arrêté cag-cag, waxaale jubóo, taximan arrière mbëkk leen. Am na une fois même.
Loolu infraction la ci borom oto bi ko def.
Am yoo fii xale bu jigéen bi dafa décédé.
Oh là là.
Parce que dafa nu mu ko laalee dafa garaaw. Voilà, loolu yëpp nga, parce que des fois sax da ngay ñëw nga bëgg a génn, nga xool sa rétroviseur, gis taximan, nga ne ko nii loxo pour mu jàll, moom day jàpp ne da nga kaa sànni loxo ak yooyu, après day daw di la jéem a mbëkk ak yooyu noonu quoi. Loolu tamit te ñun ak ñoom nag vraiment munuñ mbëkkante. Ñoom buñ ñu tooñee sax, ñun lu ñu war mooy moytu, parce que ñoom ñoo ñu ëpp doole, te bu ngeen mbëkkantee aussi yow yaay gaañu, ndax yow yaa yor li gën a légère daal. Waaw, nañu moytu, xam ne liggéey moo ñu si dugal, liggéey wàcc dem ñibbi quoi, waaw.
Baye Cheikh, yenn saa yi nga xamante ni yow da nga koy dund ci kaw tali bi, mais man avant loolu sax am na leneen loo xam ne bëggoon naa leen koo laaj. Ñi ngeen di yóbbul livraison yi parfois ba du am risque, comme loo xamante ni bu réeree yéen da ngeen koo war a fay, wala loo xamante ni tey ji bu ngeen koy yóbboo mu manqué, wala niñ leen ko joxee ak yooyu, parce que foofu tamit point bu am solo la ci yéen ñi nga xamante ni da ngeen di def livraison, ndax yooyu parfois du leen faral di dal ci kaw tali bi ak ñi ngeen di livrer ji parfois.
Loolu tamit lu am solo la, parce que nit mën na la jox livraison. Xam nga tamit ak jamono ji fu mu toll.
Fu mu toll.
Nit mën na laa jox lu ne, yow vérifié woo.
Te vérifié woo
Des fois dañ koy def de telle sorte que yow boo nee da nga koy laal, mën nga see yàq dara, wala nga jël ak yàpp sa saak dem, xamoo lu ci ne. Loolu yëpp ay risque la.
Lu ci nekk. Risque la.
Ñàkkul ay risque moom. Bëri na risque. Des fois nga yóbbul livraison koo xam ne yaa ma gën a xam rek, nga àgg, muy mu ne si kaw étage am. Nga woo ko pour mu war a wàcc.
Mu wàcc.
Mu ne la nga yéeg.
Yéeg ci kaw.
Xam nga li ma lay wax, bu doon loo xam ne ni yow boo delloo pertement la si yow, nga risque ko yéeg.
Yéeg bi ci kaw.
Wàccaat ñëw fekk ñu dóor sa moto.
Sa moto.
Surtout loolu.
Surtout loolu aussi.
Voilà, sàcc yi tamit sonal nañu bu baax. Bu baax a baax a baax. Voilà, gars yi nañ dawal compréhension. Xam nga boo nekkee sa troisième wala deuxième, surtout tamit bu ñuy waxaale loolu balaa ngaa départ. Man léegi noonu laay def, balaa maa départ damay laaj ndax yéeg la wala du yéeg. Bu dee yéeg la, ma toog du ma dem.
Bu dee du yéeg moom, yaay wàcc, amul benn problème, mun naa ñëw.
Nga dem.
Voilà, mais ay affaire de boo yàqalee nit mu fayeeku la yooyu, man moom Musuma dal.
Mu fayeeku la wala dara. Musulaa dal.
Mais du ñàkk nag, am na ñoo xam ne duñ baale. Du ñàkk nag boo yàqee yëfu jàmbur wala nga réeral ko, mën na bañ a dawal compréhension.
Surtout.
Waaw, parce que lu ne mën na laa dal si tali bi.
Ci kaw tali bi.
Voilà, noonu la demee.
Muy lu am solo. Ibrahima, damay dellusiwaat ci yow ci beneen point. Ñi ngeen di yeb parfois di leen yóbbu, ba du leen dal ngeen di yóbbu nit ba pare yorut lu mu leen fayee, ñi dëgër fit, ñi mel ni man nga xam ni fu ñu jëm jàpp nañ ni deux roues lañ war a yéeg, mën nañoo bañ a yor luñ fayee. Est-ce que loolu du la arrivé yooyu itam ci kaw tali bi?
Waaw, loolu moom daf ñuy dal. Da ngay yeb nit, ngeen waxaale bu juboo, ngeen egg, mu ne la xaaral ma dugg fii génn jox la. Su duggee dafay seey, wala nga ñëw ba yegg si lieu bi, moom du nangu yow nga xam moom fan la dugg. Xaar ma jël fii, xaaral ma retiré, wala demal maa ngi lay wéef, du la wéef. Soo ko woowee du la jël, wala mu yónnee la livraison, nga ñëw ba yegg si di ko woo du la jël, wala soo la jëlee nga ne soo mënee nga yegg, soo ko mënul nga bàyyi, mu raccroché. Loolu yëpp dafay am. Da ngay des fois da ngay daje client yu ñàkk yar vraiment, yu indiscipliné. Waaw, man am naa client boo xam ne damaa dem ba enregistré si numéro, dootuma la jël. Day commandé livraison, si ku muy commandé dama kaa wax kii numéro bi bu yeboo nga xam ne ko, ndax saa yu commandé du ma ko mos a yóbbu. Te kooku benn livreur la am muy man. Def na ma ko pour la première fois, ma ne peut-être dafa meroon bu ma koy fekk foofu, waxuma ko kii, damaa noppi. Ma defaat ko la deuxième fois, mu defaat loolu. Surtout ñu jàppante foofu sax, ndax au moins def naa fa 30 minutes yoo xam moom dañ doon discuter discussion bu métti. Voilà, loolu yëpp daal day am, waaw.
Léegi nag, ginnaaw nag bi ngeen waxee yi nga xamante ni moo leen di gën a métti, wax yi nga xamante ni mooy loolu, man nag fi may njëkk a dugg mooy journée bi bu neexee ba neex, Cheikh, ndax dina wàccaale 100 000 wala 200 000? Ginnaaw jàpp beeg yi ngeen wax nii yëpp, parce que nag émission bi jeex na ba pare quoi. Mais mënut a jeex te laaju ma leen yooyu. Journée bi bu neexee ba neex maximum, ndax Cheikh dina wàccaale 100 000 wala 200 000? Man loolu laa la yéene.
Ah, yéene bi moom dana ma doon neex bu àggoon.
Ah, loo bëgg? Non, non, ñëwoon ci dafa naturel.
Man damay jaay de, bokk naa ci de man.
Bu la neexee.
Waaw, ñoo leen madd yaa ngi madd Casamance.
Dafa naturel ah. Émission bi dafa naturel.
Man damay bokk ma publicité sama jaay.
Nga publicité sa jaay bi kaay toog.
Casamance yaa ngi nii. Garam puusal bokk naa ci.
May ko mu toog. Ba tey Baye Cheikh.
Waaw.
Fi ñu toll woon mooy bu neexee ba neex journée bi, à peu près di ngeen wàccaale 100 000 wala 200 000? Xaaral, moom su paree rek jox la micro bi.
Non.
Mais madd bi dina am ñam essayé ba pare xool ba xam balaa ñoo fay.
Waaw, mu ngi noonu, man nangu naa.
Baye Cheikh Bañu loolu.
ba bañu ko.
Fi nga toll woon léegi mooy yi ngeen di faral di am parfois ci journée bi, bu neexee ba neex, ndax dina maj 100 wala 200 000?
Bu doon mat loolu mu neex de.
Ah.
Waaw.
Ab Jakarta laa bëgg a jënd, Ibrahima, te damaa bëgg a xam ni mu demee ba pare balaa mu cee dugg.
Non, instant yii nii moom, xam nga ku nekk ak wërsëgam la rek.
Surtout loolu.
Mais ak tamit am na ñoo xamante ne dañuy client yu bari. Wala soit nga nekk si benn shop, benn boutique.
Dara.
Waaw, ñooñu jox la livraison yëpp.
Livraison partout.
Waaw, da ngay dajale yi jëm benn côté. Mais comme bu dee da nga ñëw ser fii, gaare fii si arrêt bi, di xaar client par client, moom woon la tane woon.
Toog di
Mais léegi moom gaan boo amee 5000 sax, sant Yàlla de.
Mooy loolu.
Boo wàccaale 5000, sant Yàlla la quoi. Du samay wax na, damay dégg ñëpp.
Gaa yëpp di ko Merci beaucoup.
wax, voilà. Ma yëgaale ka nag man.
Nga fas yéene
parce que damay dal. Suñ ma woowee nag ma am ay livraison, jour boobu mën na romb 5000 noonu.
Jëm ci kaw.
Voilà, mais léegi moom
yéen a ngi ci am loo xam ne di ngeen ko mën di épargner pour balaa fee quelque temps ngeen mën a jàppaat ci leneen.
Waaw.
Wala ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi rêver pour dem extérieur. Mais ba yéen a ngi épargner dara loo xamante ni dina leen mën a dundal fii ak suba, incha Allah, wala beneen yoon?
Waaw, loolu la moom, denc bi moom ñàkkul, ñu ngi denc.
Ngeen denc tuuti.
Mais muñ la rek, buñ doon def lépp luñ bëgg moom duñ denc dara.
Surtout.
Mais dañuy bàyyi yeneen pour mën a denc.
Def dara.
Voilà, jéem a viser yeneen. Des fois nag mën nga denc ba mu bari, situation fekk la fa nga jël xel balaa dajale waat xam nga Pour dugg si yeneen projet mu xaw a metti quoi.
Nga daal di koy génne def ko ci day metti.
Loolu la nag.
Mais ci biir émission bi dafa am suñu benn yaay boo xam ne daf ñu rejoindre léegi léegi. Moom madd la yor di ko jaay, parce que plateau sur mesure, madd ak kaaneeg tol ak xorom yëpp ci biir ci la bokk. Joxul ma ko, ma laaj ko moom naka la tudd ak madd bi muy jaay lan moo ko ci dugal, ndax madd bi yaa ngi ciy gis sa bopp. Maman, noo tudd?
Man ñi ma laa tudd.
Ñime naka?
Gujaabi.
Ñime jaabi.
Gujaabi, Gujaabi Joolaa.
Ah, joolaa nga, Gujaabi.
Waaw. Gujaabi. Madd gi de.
Waaw.
Maa ko togg.
Yaa ko togg.
Mais madd bi amul xorom.
Amul xorom.
Amul masi.
Amul masi.
Amul kaani.
Amul kaani.
Ay saf yi ñu say def noonu yu yëkkati estomac moom bokku si.
Defoo ko si.
Suukar kese lañ ko toggee.
Toggee.
Te mu doon madd boo xam ne boo ko lekkee, da ngay wëraat borom fu mu nekk ba fas ko fas yéene jëndaatu ko. Mu ngi nii, bii mën nga koo teg ba nawet ñëwaat.
Moom dafa doore.
Du def dara. Suukar rek moo ko tax mu am couleur bi, mais leneen raaxu si luy lu nga xam ne boo ko lekkee mu sonal la, amu ci. Démb rek laa ñëw di ko jaay fii, mais gisoo maa ngi ni di wër ci gaay ñu ma ne kaay jaay ma, kaay jaay ma, ndax démb laa indi ñu xooli madd bi. Maa ko indi, ma ko indi ba léegi aw ma jot, mais démb laa fa yéene jëlu ko dugg ci rompa Yoof bi di wër ci jardin yi di lay wol li may liggéey lan la. Waaw, mais jaay voilà.
nga ñëw fekk fi télévision Média nga xamante ni lépp fi lay fësee.
Merci.
Ngay di madd boo xamante ni togg bi jaar na yoon.
Waaw, mu ngi noonu.
Tubaarkàlla, macha Allah.
Gisoo nu mu dooree.
Nu mu dooree.
Te nag santuma kenn mu toggal, maa ko toggal sam bopp nag. Waaw, maa ko toggal sam bopp di ko jaay.
Kaas ñaata ngay jaay pour nit ñi?
Kaas 100 francs la pour mu yomb ci nit ñi.
Yomb, ñëpp mën a déguster.
pour Borom poos bu diis mun see am.
Jënd.
Borom poos bu oyof mun see am, moo tax ma jaay ko 100 francs, mais pot dem na ba 1000 francs la.
Am na ba pot bu 1000
Ah waaw, mooy pot yi kaw sooy ngi jaay kaakir yooyu am kudd yi noonu, moom laa koy jaay 1000 francs. Mais ma dem ba xam ne day dëgër, nit dina soxla pour jënd doomam, day métti ci moom. Man ne xaaral ma teg kaas yooyu, jël kaas yi pour dimbale njaboot.
Ñëpp mën cee ñam.
Ñëpp mun see ñam. Dem ba bu ma duggee fii ci jardin bi, xale yi dinaa yaay jënd ma, yaay jënd ma, ngeen naa pot bi ñaata, ma ne ko pot bi 1000 francs. Ma mujjee dem boutique ba dugg jënd bii nii mu yomb ci ñëpp. Waaw, pour jàppale ñëpp. Suukar dafa seer, mat dafa seer, mais xooluma la, dama jóg pour defre loo xam ne ñëpp dinañ ko bokk. Waaw, parce que njaay moom mooy jaay boppam aussi.
Surtout loolu.
Su bu neexuloon tamit du ma sang jaaral fi, ndax dem ba ñam nañ ko. Ñoom seen jëm bopp ñoo ma ne bu subaa nga jaar fii. Te nu ñu ma ko waxee Ah.
Waaw, léegi yow waa télé bi di leen jaay. Waa télé bi.
Waaw.
Ay grand yu bëgg madd ngi nii.
Ñu ngi noonu, moo tax ma gis leen rek ma daw si ñoo songu leen.
Grand Seck madd la bëgg. Te ñun dañ fee nekk pour yéen. Xoolal vacances yi yëpp, incha Allahu rabbi ñi ngi fi.
Macha Allah, yal na la Yàlla jàppale.
daañu leen defal benn émission boo xam ne yéen jaaykatu madd yi aussi tamit, parce que plateau sur mesure noonu la. Yéen yéen ko moom.
Loolu la.
Mais durant vacances yi del ñëw di ñu jaay si ay madd. Chaque samedi gis nga terrain basket bi ci sa ginnaaw.
Waaw.
Fi la ñuy organiser ay compétition yoo xam ni pour booy hip hopeurs yi la.
Dëgg la kay.
Ñoom ñoo koy def, te xam nga yooyu ak njaayu madd ak été bi nii dafay neex daal.
Dëgg la kay.
Mais man kontaan naa ci yow bu baax.
Man maa gën a kontaan ci yéen.
Sama xol sedd na ci yow.
Ndax bu ma tolloo fële ma seele ma ne xaaral ma de sama doomi ndey yaa ngi ne ma de wolle liggéey bi ñu jàpp ci combat bi.
Ma ñëw. Wallaay. Li ngay def. Mais joxel numéro boo xam ne ku bëgg ci madd ji da koy commandé, ndax am nga ko yaay? Parce que nag jamono foofu la toll.
Waa, dëgg la kay.
Yooyu mën ngeen koy def ak soo yeeg yi. Ku bëgg commandé ci madd bi, maanaam tey ban numéro la la mën a jotee?
Dëgg la kay. Waaw. Après dinaa la jox sama numéro.
Jox ma sa numéro.
Après dinaa la bàyyi numéro bi.
Ma daal di koy fësal.
Incha Allah.
Incha Allah, ku soxla madd.
Waaw.
Na contacter maman.
Waaw.
Ibrahima, gis nga ni Waaw.
Te madd bii de moom. Amul góor. Amul jigéen.
Waaw.
Ñëpp a ko bëgg.
Te madd Jakarta maan yi.
Waaw, mu ngi noonu, gisoo ñoo fees fii si jardin bi fii.
Waaw.
Démb ñoo jeexal soo bi, ma fas yéene ñëwaat te ne leen ñoo yegsi naa, maa ngi nii.
Waat nga.
Mu ngi noonu.
Merci maman.
Te ñu ngi ciy barkelu bu baax a baax.
Tubaarkalla.
Yéen ñii sa yéene naa leen ci, ndax seen liggéey bi rafet na.
Rafet na.
Seen liggéey bi rafet na, yal na la Yàlla jàppale.
Amiin, amiin yaa
Yal na la Yàlla jàppale bu baax a baax a baax a baax a baax. Fi ngeen bëgg a yegg, yàlla nañ fa yegg.
Amiin, amiin yaa
Ci barki yonent bi, ci barki salaatul fatiha.
Amiin yaa rabbi, jërëjëf.
Incha Allah.
Ñaani ñaanu xol la.
Waaw.
Balaa ngaa dem gisee ak DG.
Waaw, ñii kay moom. Ñii kay moom dinañ ko te góor yi buñ si ñëwee bare.
Waaw.
Seen jabar noonu lañ leen mën a maasee guddi ba ñu nooy nap.
Madd bi, waaw, jërëjëf maman.
Madd bi bu duggee def effet si yaram góor.
Nga ni ma
Surtout kay may xool na leen.
Ah, merci beaucoup. Moom madd lay jaay, gis nga man damay bëgg lii ci nit.
Lay jaay, waaw, madd bi lay jaay.
Tubaarkàlla, madd lay jaay.
Madd bi lay jaay.
Waaw, tubaarkàlla, man yii dama koy bëgg ci nit. Ah, comme ça bu ko defee kenn ku ci ne maanaam daal di fësal li ngay def. Merci Ibrahima, kontaan naa, sama xol sedd na.
Waaw, madd yaa ngi
Le mot de la fin, jeexalee ko li nga xamante ni moom moo di plateau bu sur mesure bi tey.
Waaw, di leen jaajëfal rek, di kontaan si yéen, waaw, di rafetlu aussi seen liggéey, parce que vraiment lii da si baax ñuy partager, ñëpp di bokk.
Joxal ma ko gannaaw jaw man instant yii madd bi temps laa ci téye, numéro bi la ñuy jox.
Ñëpp du jëriñante daal, parce que lii aussi da si baax. Am na ñoo xamante ni yëguñu lu xew si dëkk bi, te à travers yéen dinañ si jot, dinañ xam tolluwaay dëkk bi.
Man invité naa leen pendant des vacances, doo leen ñëw di seetaan si booy hip hopeurs yi. Fii la ñuy nekk ak yéen tous les samedis, Kafoore relax. Man loolu invité naa leen.
Incha Allah.
Yéen dawal côté Jakarta yi.
Amul benn problème, incha Allah. Ñun moom fii mooy suñu garage, fii lañ dëkk aussi, voilà.
Numéro boo xam ni ku soxla Ibrahima pour mu livrer la, ban numéro lay doon? Jaajëf.
Waaw, numéro.
Numéro livraison bi man maa la ko may.
Waaw, numéro bi 78 la.
78.
168 55 15, 78 168 55 15.
55 15.
Soo wootee di nga jot Ibrahima. Boo soxlaay livreur aussi, Même bu dee Ibrahima du disponible, dana la jox ku mel ni Ibrahima aussi, moom dana la gérer, incha Allah, ok.
Merci beaucoup. Moom Ibrahima la tuddoon, tubarkalla, macha Allah, moom la ñu àndaloon. Baye Cheikh, kontaan nañ ci yow. Le mot de la fin bi nga xamante ni moom ngay jeexalee, bu ko defee nag émission bi jeex na, ak numéro boo xam ne ku soxla Cheikh itam dina ko contacter pour mu livrer la, tubarkalla, macha Allah.
Waaw, di leen jaajëfal yéen ñëpp. Di kontaan it, di leen wax ni émission bi am na solo trop.
Merci, merci beaucoup.
Parce que lii xëy na am na ñoo xamante ne tey jii bu ñu ko seetaanee, yëguñu woon li xew. Parce que seen yite mu dégguñu ko leen ko mën a wax quoi, mais à travers le émission bi, buñ ko dégloo mën a xam ni booy lii la ñuy jànkonteel kon. Voilà, pour waaw, ku ma bëgg a jot nag, pour ma livrer la, numéro bi mooy 77.
77.
082.
082.
22.
22.
27.
25.
27.
27.
Waaw.
Waxaat ko.
77.
77.
082.
082.
22.
22.
27.
27.
Waaw, ku ma si jot rek. Waaw, bu soobee Yàlla, buñ jubóowee rek ma Fóot, waaw.
defal ko livraison bi. Macha Allah.
Man moom.
Gis ngeen ko noonu, télévision bu Elite Média, lii la, yéen yéen a ko moom. Dee leen ñëw fii ci kàttanu Yàlla di ñu fi fekk ñu koy waxtaanee. Tey sujet bi ñu fi njëkk a tànn pour waxtaanee ko ci jardin bi mooy dawalkatu Jakarta yi nga xamante ni macha Allah ñu ngi koy faral di dund. Di leen rappeler nag trophée Don King, incha Allahu rabbi, compétition bi fii la ñu koy amalee, mais au lieu le 3, ci kàttanu Yàlla le 10 la ñu koy yóbbu pour maanaam gën koo yaatal, parce que inscription yi fi mu toll dafa gën a bari lool, macha Allah, te ndaw yu bari bëgg nañ cee wane seen bopp. Ba tax na yéen ñu ñu joxoon le 3, ne yéen ñu xaar le 10, incha Allahu rabbi, di tombeek samedi, fii lay amee ci rond point bu Yoff, incha Allahu rabbi. Bég nañ bu baax, kontaan nañu ci ni nga xamante ni noonu ngeen jëlee Elite Média def ko ci seen xol. Mais émission bi tey dama ko jël jagleel ko un grand monsieur, muy monsieur Tafa Fall Bara Couture, tubaarkàlla, macha Allah. Grand, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax a baax a baax. Moom nag mooy président ADESMAT, association maître tailleur du Sénégal. Mi ngi fii biir Ouest Foire, créé fa emploi, tubaarkàlla, ay ndaw di fa xëy. Tey ji bari na ci yoo xam ne taxawu woon na ci. Merci beaucoup, monsieur grand Fa Tafa Fall Bara Couture, sama xol sedd na ci yow. Di bég bu baax ci ñi nga ma àndaloon, grand Seck l'infatigable, moom du sonn, tubaarkàlla, macha Allah. Grand Diaw aussi tamit l'infatigable, moom itam du sonn. Le roi la woon fii ci jardin d'enfant bi nga xamante ni moom moo nekk ci rond point bu Yoff. Di leen jox rendez-vous samedi, incha Allah rabbi, ci beneen numéro sur mesure fii ba tey ci biir Yoff, incha Allah. Jaa ngeen jëf.